Xamuloo ko jël yow.
Allo, waaw papa, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Xale yi ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax. Aada ñu ngi fi, ñëpp a ngi fi. Naa koor gi naka foofu? Yaa ngi ci jàmm bu baax. Waaye de ñu ngi fi rek di lañ la yaa ma gën a xam. Yaa ngi am jàmm? Naka tàngoor bu baax tamit foofu? Ah, fi de moom tàng rek, tàng bu yàgg, yaa ma gën a xam. Waaw, Aada mi ngi fi. Ah waaw, baax na. Waaw, après dina ko wax. Baax na. Dafa soof, fu lay doon ngay nekk. Ada, Adama.
Waaw.
Kaay.
Waaw.
Paa bi moo ma doon woo, nee na dafay wut benn gardien parce que li génn bi wóoru te xale yi dañoo mën a dox. Day wut benn gardien teg ko fi pour muy garder xale yi pour kenn du génn.
Waaw, baax na, woote na.
Après nga wax ko ñoom mu jàll mu
Ñu jox. See jox. Waaw, paa bi moo woote tey.
Lu mu wax?
Nee na feebar bi gën naa yokk te cas yi mu ngi gën a bëri te dugg na Sénégal. Léegi li gën mooy ñun ñëpp ñu toog ci kër gi. Joxe na heure la.
Waaw, taxawal, loo waxoon léegi? Ñëpp toog si.
Nañ yéen ñëpp, kenn du génn kër gi laa.
Booy dafa say fee dégg nga yow
Te nee na day wut gardien teg ko si buntu kër gi, kenn du génn.
Man gaar la jaar bu fi ñëw dañ ko fiy jël.
Man moom ma leen de, paa bi moo leen moom, moo wax li muy wax.
Ah ah, fii luy toog, ñoo xamuñu toog ñun. Moo loolu noonu.
Waaw.
Ñu sax business de toog.
Dem leen, yoon waay noonu.
Man damay dem.
Yow moom yaa fi gën a ñàkk jom.
Damay seey.
Mi taxaw, mi taxaw, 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 dañuy bàyyi ba si kanam.
Booy, bu ñu fontoo waay booy. Bu ñu dem di wax ak yéen, julli ba pare wax na ak yéen.
Dañuy bàyyi ba si kanam ñu doog a dem ñii. Ñaan nañ gaar bu fi ñëw dañ ko fiy jële.
Bon, yow amul toog. Fii si ñaan ñu gaan avant boobu dañ doon dox ñu soxla.
Ni jow feebar bi day rey. Li gën a wóor mooy ñun ñëpp ñu toog ci kër gi. Comme que paa bi nee na nan toog ci kër gi, nan toog ci kër gi.
Fekkee moo ñu rey, nañu rey ba xam. Waaye léegi taxawal.
Yéen mooy wax ji na rey.
Léegi yéen respecté la woo leen léegi paa
Ah, bàyyi booy ñuy wax, bàyyi leen rek, bàyyi leen, garaaw du dara.
Bi. Yow respecté woo paa bi yow.
Ah, respecté naa ko, mais heure génn bu jotee dañuy génn, mooy loolu noonu, amul toog 3 heures wala.
Eh, ñu bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen. Ñii maa xam ne ngeen mel rek ñëpp am nañu waay.
Yow mi jow foo jëm?
Waaw, bàyyi ma waaw, man da ngay mun dellu bàyyi.
Waaw, baax na, delloo.
Ñu nga daaj na. Ndaw ma nag. Maa ngi waaj korite.
Maa ngi koy
Ah waaw, moom loolu business après naa ko jox. Ko benn problème aja kon man maa ngi ñëw see waa xam nga gaale ko loolu noonu.
Waa doo toog.
Baa mi see rek.
Yaa nga fi sax.
Mais après naa la woo.
Waaw, baax na. Nag ma woo de, bu ma def nag ma def.
Naa la ko amul problème. Sa lépp set. Bundee kenn du nangu kenn. Déedéet, man ci gaale bi laa jëm ñaan.
Loo wut ci gaale bi?
Ah, gaale bi laa dem ñaan.
Ci gaale bi nga dëkk yow, paa waxuloo bu kenn génn.
Ay paa bi man, paa damaa génn paa bi man. Man sama bopp laay dox quoi.
Yow loo xam nga loolu mooy sa yoree di.
Ay gaañ amee gaañ paa bi wala sa doole ñëwal.
Paa bu jël, paa bu la joxee ndigalu nga toog ci gaale bi, nga toog ci gaale bi, c'est parce que coronavirus dafa am da lor askan wi. Dégg.
Sa amee gaañ jàpp si rek yaa may gaañ.
Yow paa bi wax na bu kenn génn ci kër gi.
Moo kay loolu kay leer na
Yow doo dégg, yow respecté woo paa bi, yow da ngay bàyyi waa gaale bi ci biir kër gi, génn dem doxe ci mbedd mi. Boo amee coronavirus ñëw wàll waa kër gi yëpp.
Déedéet, du
Yow ba ah yéen a woo seen waa kër jàmm yow.
Jàpp si.
Ah, déggoo ñu ne nañ kenn ku nekk na toog këram.
Sa doole sa doole ñëwal bopp.
Kenn ku nekk na toog seen kër, yow paa bi ne nga toog ngay doxal.
Dëgg la kay.
Ah.
Eh, ça va.
Ah, ci gaale bi la.